Ci affaire batul wahyi. Léegi nag bi mu commencé woote nag, di jànkuwante Quraysin nag, di xas seen yàlla yi, te leen wan ne da ngeen a réer ci seeni gisin bay jaamu xërëm, da leen wan ne itam amu leen xel. Quraysin dañ ko noonoo woon lool. Muy dund dundinu ku ñu naj. Ñi nga xam ne ñoo gënoon a xiir ci naj googu nag, ñooñ lay jàngale ci buntu bi, rawatina ñi ñuy tuddee almustahzi'un. Xam ne Alquran moo ko wax: "Inna kafaynaaka almustahzi'in." Ñi la doon ŋàññi, ñun Yàlla ñoo la leen fegal. Juróomi gaay lañ xoon ñoo gënoon a xiir ci lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kum ci mën a do rek, borom bi moo ko xalagal boppam. Mooy Walid ibnul Mughirata, ibnul Mughirati, Walid ibnul Mughira. Ci ñooñ le la bokkoon de. Moom de benn dammitu fett moo ko jam ci tànkam. Loolu moo de néewi ca tànk ba bam dee. Ak ku mel ni Alhasi ibn Wail, dëgg moo ko jam. Mu ne nag mbedd yi daal moom réylu na cee sëgg de fekki dëgg, waaye loola ca la doxee mu dee nag. Bokk na ci ñooñu Alxaaris ibnu Qaysin wala Alxaaris ibnu Tulatila, moom biir bi moo di néewi rek ba mu dee. Bokk na ci ñooñu Al Aswad ibnu Abdi Yaxoosin, dégg nga? Déedéet, maanaam moom jëmm, maanaam bopp bi jëmm ji mooy sotti dëtt ba mu dee, moom Xaaris ibnu Tulatila ibnu Qaysin. Al Aswad ibnu Abdi Yaxoosin mettitu biir moo ko gaar, bër bi biir bi de néewi ba mu dee. Bu dee Al Aswad Abu Samata, moom gumba moo ko gaar, gumba googu ci la dee. Moom lay wax ne asaddu ki gënoon a tar durran ci lor minal aada yi ci noon yi, nooni Yàlla yi ñi ci gënoon a tat nu ñuy lore yonent bi, Abu Lahabin mooy Abu Lahab, waxoon nañ mbiram démb, jarut del sihaat. Wal aswadaani ak ñaari aswad yi, Al Aswad Abu Samata mooy Al Aswad ibnu ki Abu Samata ak Al Aswad ibnu Abdi Yaxoosin. Walidun ak Walid ibnul Mughira, Harisun ak Haris bihim ci ñoom, ak Haris ibnu Qaysin. Dégg nga? Nadrun ak Nadru ibnul Haris, kenn la ci ñi xiiroon ci lor yonent bi. Keroog Badar lañ ko rey, mu ngi bokkoon ci usaara yi. Ak ku ñu naan Zuhayru ak Abu Qaysin ak Nubayhu ibnul Hajjaj xañ na, ak Munabbih ibnul Hajjaj ak Uqbatu ibnu Abi Muaytin ak Alhaasi ibn Wail ak Abul Hakam mooy Abu Jahlin. Arab yi Abul Hakam lañ ko daan wax. Wa Mut'imun ak Mut'im ibnu Adiyin wa Ubayyun ak Ubayyatu ibnu Xalafin, dégg nga, ma Rukaanata ak Rukaanata ànd ak Ubayd ibnu Abdin, Malikun ak Malik ibnu Rabah, déedéet, Malik ak Umayyatu ibnu Xalafin, ahlul baxyi. Malik kaw ibnu man la, dégg nga, ñooy borom ak réer wal xasami ak mbon. Ñii de ñu xiiroon a xiir ci lor yonent bi ak asaabu nabi la, ñooñ lañ doxoon. Mustad'afuuna ñañ néewaloon doole, xam ne dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax ñii leen soxatee coxatee gu métti métti. Bokkoon na ci Bilal ibnu Rabah, dañ ko wax Bilal ibnul Hamama, yaaye moo tudd Hamama. Moom de kuñ moom la woon, Ubay ibnu Xalafin moo ko moomoon. Yàlla def mu gëm yonent bi, Ubay ibnu Xalaf da ko bugal mbugal mu métti métti métti, da ko soxatee nu ne, nde gëm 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 yonent bi. Ba Abu Bakrin moo mujjoon jënd ko, dal de ko goreel, nde xettali ko rek ci lor giñ koy lor, moom Bilal. Mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gàddaay ga, mu ànd ak moom.
Bi noddu jotee mu nekk noddkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi génnee àddina, mu wax Abu Bakr ne ko comme danga maa jëndoon ngir Yàlla, danga may bàyyi ma dem ci li ma bëgg, dama bëgg a dem jihaad. Mu bàyyi ko boobu la bawoo Madina dem Saam, xanaa dikkaat Madina siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la rek. Noonu daal la demee, dégg nga. Dégg nga. Amirun ak Amir ibnu Yasirin. Amirun ak Amir ibnu Fuhayrata. Amir ibnu Fuhayrata dañ ko jàng, kenn la ci ñi àndoon ak yonent bi ci gàddaay jëm Madina. Wa Suhaybun ak Suhaybu, moom itam kenn la ci ñi doon sonnal torop nde gëm gum gëm yonent bi. Aflahun ak ku ñu naan Aflah. Yaasirun ak Yaasir ma alihi, ànd ak ñoñam. Alkaram ñu de way tedd. Ak ñooñ Yaasir. Ah nii maa ngi jublu Sumayyata. Kenn la ci ñooñ Yaasir. Dañ ko daan sonnal lool nde gëm gum gëmoon yonent bi. Ak Abdallah ibnu Yaasirin. Summa Ammaaran, topp Ammaar ibnu Yaasirin. Kadalika Miqdaad ibnu Amrin. Xabaabu ak Xabaab ci ñu daan lor la. Ummu Hobaysin, mahalu Baynata ak Zinniir ak Nahdiya, yu ay turi nit lañ. Ay nit lañ ñoo xam ne dañoo gëmoon yonent bi, dogu ca ngëm ga lool, nekk ay jigéen, ñii leen sonnal da leen lor nde gëm giñ gëm yonent bi. Mawlaatu nahdihimi, mawlaaham seen nahduma, mu ne nahdiyatu mbayal la ku ñu naan nahdu la. Bañ leen sonnalee lool ba ci xatam juróomeel, lor gi tab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa hebal gaañu ne leen da ngeen a gàddaayee fii, ngeen dem Habas. Su ngeen demee Najaasi dalal leen, waaye dëkk bi li ngeen fi nekkee métti na. Abu Bakrin bokk ca gàddaay ga. Bañ xàndee ba ci fu ñuy wax Barkul Ximaadi, xam kuñ naan Ibnu Duxnata, gis ni Abu Bakrin melee, mu laaj ko looy doxi, mu wax ko lépp, la ko ne yow nag ñi nga dëkkat dañoo xamul, waaye ku ne yow duñ ko de génne ci dëkkoom dëkk. Léegi da ngay def. Ñoom ñaar ñu ànd dikk Màkka, mu xamal leen ne ku ni kii duñ ko dee génne. Dafa bokk nag ci kéemaane Yàlla. Yonent bi kera ba mu waxee ne boppam jaaxal na ko, te Xadija de ko wax na ko Yàlla du la toroxal. Lam ko doon wax innaka la tahmilul kalla ba mu àgg. Ibnu Duxna tamit bi muy wër ci Màkka da leen wan ne Abu Bakrin kenn du ko génne, melo yi la doon saxalal Abu Bakrin. Kon da ngeen ko fee bàyyi, su ko defee man maa ko làq. Nit buñ ko làqee, kenn warul jékki ko làq, da dal ci moom, waa dëkk bi nangul ko loolu. Abu Bakrin defer jaamukaayab Yàlla, dafa nekk dafa jaamu Yàlla, ak itam dafa jàngi Alquran. Bañ demee ab diit, waa Quraysin wax ne Abu Bakrin daal daf leen tànqal, njàngam mi daal wax ji dafa bëri. Ñu dem ci Xaaris mi ko làq na ko na ci wax. Xaaris na ko da ngay wàññi sa baat, mu ne ko du ma ko wàññi. Mu ne kon man jóg naa seen diggante, mu ne jóg ci, mu ne ko jóg ci Yàlla doy na ma. Moo tax làq ga sotti. Moom lay wax ne faasina digal na almuxtaaru hijratan gàdday li habsatin jëm Habas fi rajabin xama xamsin. Ñum digal gàdday taalibi salami way sàkku lislaam yi ñu tuuboon. Radda delloo na alxatiqa, dégg nga, la daa barkil ximaadi fa fuñ naan barkul ximaad, jiwaaru Harisin laq ak Haris, Haris ibnu Duxnata moo tax mu Abu Bakrin dëpp ba mu àggee fuñ naan barkul ximaad, barab bu sori la ci yoonu Habas. Fa atiqun atiq xayru mustalimin moo gën ci aji tuub. Tawajjahoo jublu nañu lin Najaasi jëm ci Najaasi, te mooy buuri Habas yi, ñoom lañ daa wax Najaasi. Xar rakibo mbir moom war nañu albahra géej gi ba an mbir muñ de ñaar waya ak 10 rajulan ci góor fii arba'i rumumi wala arba'i runumi. Lu mu bind?
Daaru moom runum la mi noon de. Ñeenti jigéen. Niin la de, nun la de. Loolu la mi noon de, ñeenti jigéen. Mu ne gàddaay gi 10 nit lañ woon ak juróom benn. 12 ay góor lañ. Ñeent ñi de ay jigéen. Bi ñoo dem itam gaal lañ waroon. Bañ àggee, Jaafar ibn Abi Talibin ci la bokkoon. Najaasi laaj leen yonent bi. Jaafar wax ko li yonent bi dox, ni mu demee dëgg-dëgg. Mu laaj leen askan wi mu bokk. Ñu wax ko ko. Li ko Jaafar wax ne ko moom la yonent bi di xaye yëpp seen diina fa ko xaye ñoom. Li ko Jaafar wax ne moom la yonent bi santaane yëpp seen diina da ko santaane. Te itam fi ko Jaafar wax ne fi la bokk, mooy fi yonent bi ñëw seen ci axiru zaman bokk. Boobu Abu Sufyaan kenn la ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa demoon Habas pour def tijaara. Abu Sufyaan bi, maanaam Najaasi bi muy laaj loolu fekke na ko. Te Makka dëgg la dëkk. Gis nga bu baax a baax. Abu Sufyaan mu ne booba li Jaafar di wax, rusa fen képp moo tax weddi ko. Xam nga rusa fen képp. Ah, nit ak jom la moo tax, wax dëgg dugg si nit ak jom la. Rusa fen képp moo tax weddi ko. Waaw. Moo tax ma tawajjahu, moo tax mu ne qaala wax na an Najaasi id qad balaxoo ba ñu jotee lil ardi ci suufas Habas. Bañ demee ba àgg ci Habas, ba gisanteeg buur bi, buur bi daf leen wax ne antum yéen suyoomun way mucc ngeen. Dégg nga, du baatu arab nag. Kalimatun habasiya ay aminoon. Wa tayru sërri njanaawal hay lam yasum du leen déyati de. Daf leen làq bu baax a baax. Ñu am fa jàmm. Mu ne aaboo del si haat nañ nag. Ñoom 16 yi. Raajiina de way wëññeeku. Ila ahlil ahali yi. Jëm ci ila nabil ahali jëm ci wàllu ñoñ yi. Wasaadoo ñu dolli siddata saxami tat ak mbañeel. Min qissati najmi. Mu ne xissa bi ñuy wax ci saaru najmi nag. Loolu tax na ñoom ñu boxoxaat Habas. Dikk Màkka foog ne Màkka jàmm ngi fi. Ndegam Màkka jàmm newul. Qiil is qaala ba mu waxee ne tilkal xaraaniqul ula. Sajadoo sujjóot nañ. Azannu ñu jort li ahli jahlihim ngir seen ak réer. Taadima amrihim màggal seen mbir. Ñu ne afaraytumu laata wal uzza wa manaata salisata al uxra. Ñu ne yonente wa tilkal xaraaniqul ula wa inna safaatahunna la turtaja. Dal di sujjóot. Ne dafa jàng ba mu tilkal xaraaniqul ula wa inna safaatahunna la turtaja. Bi mu waxee loolu dal di sujjóot. Waa Quraysin wax ne yonent bi sujjóotal na seen xërëm yi. Ñoom it ñu sujjóot ànd ak moom. Kon mel na que ni daal réeroo bi jeex na, jàmm am na. Xissa boobu moom lañ nettali ña gàddaayoon di Kaabas. Te ne day fonk dëkkam. Ñu jàpp ne kon buñ dikkee dañ fi mën a neexaat. Kon dañuy des. Ñu des fekk leen fi, fekk lor bi fekk lor bi gën a tar. Waaye xissa la boo xam ne amul benn cosaan. Déedéet. Sart yi ñoo nangoo riwaaya, dara ji xamul. Ñim jaar, comme ci mën a dokkuñ jam la. Kon kenn mënu ko nangu. Waaw, sart yi ñoo nangoo riwaaya, dara ji xamul ci xissa bi. Te ñi mu jaar, comme ci mën a dokkuñ jam la. Loolu moo tax xissa boobu xamul. Tumaranke woon Yonent bi jàng Alquran, afaraytumu laata wal uzza wa manaata salisata al uxra. Mu buur sujjóodal borom bi.
Ndég yéemu ci usloob bi, loolu mën naa nekk. Waa Quraysh ne tam mën nañu am ndox gu toll ni gis yonent bi tudd Laata, tudd Uzza, tudd Manaata sujjóot, ñi foog ni seen xërëm yi lay sujjóot. Loolu mën naa nekk. Loolu mën naa nekk. Waaye ne xisa bi tëddee nii nag, ko moom wax dëgg daal demee bu ko mu ne mbir la rek, dégg nga. Waaye ku Yàlla nar a wattu nag dana mucc. Ku am Rahiiqul Maxtuum, boo ko ci am ci téere wala nga am ko ci internet bi, boo seetee fii nii dana ci wax dara, xisam ni dana ci wax dara. Yaakaar naa lim ci wax du sorewante ak li mu mujj wax. Lakinnaha li fi nekk qissatun najmi bi, qissatun qissa la boo xam ne axyaaru naa suñuy tànneef taxanoo jam nañ fiha. Riwaaya bi ci boppam, na riwaaya demel ñi nangu ko, kooku amu ci. Kaza a taxnu jam gi fi raawina nekk na ci way solo yi min umamin tukkee ci borom xam-xam yi. Ndaxam borom xam-xam yi ñi def riwaaya hadis boobu ñëpp dañ leen jam. Léegi gàddaayu Habas ñaar la, bu njëkk baa ngi nii. Bu ñaareel bi, bi ñuy gàddaay, mbooloo mi xaw na bëri, góor ñi dem nañ ci 83, jigéen ñi dem ci 15. Ñooñu nag bañ demee, waa Quraysin dañoo hebal ndaw ci buuru Habas bi Najaasi pour wane ne dañ ko jox xalal, mu delloo leen ñooñu ñu làq ci asaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ demee Najaasi ne leen ñii daal ngor laa leen xamee, dara man da tax nag ma delloo leen. Laa ne wahaajaroo gàddaay nañ saani yan yoonu ñaareel aydan. Wa niswatuhum te seen jigéen ñi hayyun 18 lañ. Rijaaluhum seeni góor fi datil jamam mooy 83, ñaari miimi ak jiim. Loolu lañ doxoon. Xaaboo perte nañ ñoom waa Quraysin, wa dalloo te torox nañ. Fayaa seet leen buusa weñsu liman ñaal ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Is arsaloo ba ñu yónnee li Najaasi jëm ci buuru Habas bi, raw ma raddihim ngir sàkku delloo ñooñu. Bañ jëlee ay halal jox ko ay nit pour nañ ko jox Najaasi, Najaasi delloo leen ñooñu gàddaay ci asaabu nabi làqu fa, Najaasi bañ. Wa qaala Najaasi ne law jitum bu ngeen dikkee woon al ajbaala doj yi min zahabin ci wurus, seen doj yooyu su ngeen ko defoon muy wurus ngeen yët ma ko, kon it de falastu ubali daak, faale wu ma ko, la walam asum ñii teewuma leen pour alal, ngor moo tax ma téye leen. Baax na.